Ayca, ñu dem nag ci Juan Branco mi nga xam ne convoqué nañu ko ci li nga xam ne mooy Sénégal. Juan Branco nag, boo seetloo, dañ ko génnoon ci territoire Sénégal, en même temps mi ngi sous contrôle judiciaire ba léegi. Moom na ko xam. Juge bi da ko convoqué suba, incha allahu rabbi, ngir mu ñëw défendre client am Assane Mesere.
Ah waaw, siis bi moom lu mu si convoqué ginnaaw kay moom.
Loolu am na ci droit.
Non, amu si droit. Amu si droit.
Non, zamani Jean Juan avocat la. Su procès amee, juge bi dafay convoqué avocat yi waa ji. Ay ci bisimilah kon.
Waru ko Convoqué de.
Bisimilah kon, détaillé.
Moom dañoo war a wax ni dañuy àtte procès bii jàpp boppam fii si ñoom wala avocat yi ñoom ñoo xool ban heure la ñuy dem ak nan la ñuy def ba duñ tardé ak ñan ak ñanay dem, ñan ak ñanay taxaw, ñan ak ñanay wax. Ñoom avocat yi ñoo ko waroon a woo. Buñ ko wooyee moom Juan moo war a bind leetar yónnee leen ko neen damaa bëgg a ñëw fekk si ko. Bu ne damaa bëgg a ñëw fekk si ko, ñu xool ba xam war naa mën a ñëw wala wërta mën a ñëw. Te xamal ni Juan dafa nekk kaso, Sénégal da koo daan. Léegi fii ku fi nekk kaso, nooy génne si kaso bi ñu daan la ba pare nga dem di plaider keneen?
Sous contrôle judiciaire la.
Waaw, léegi kay contrôle judiciaire boo xam ne da ngay yéeg avion ko wàcce ko plaider. En tout cas daal nañ xam ne Juan moom mu wërta mën a ñëw si àtte bi.
Lu tax? Foo ko teg?
Ah, Sénégal la ko tegi daan.
Waaw, mais juge bi ko convoqué, Assane, xam na yoon, maîtriser na yoon. Juge bi ko convoqué, loolu man maa ko wax.
Waaw, yoon wi di jaxasoo moom. Yoonu suuf la, waaye baax na, joxe hélas.
Yoonu suuf mooy?
Mooy yoonu bu bari suuf, boo fa awee am na nuy dee nga foncé.
Jaar ci suuf la nar a jaar.
Dama bañ a foncé, non, yoo lii nga may dossier bii nii yoonu suuf la.
Ah, Dossier bi moo bari suuf.
Joxe hélas, joxe hélas.
Waaye kon kay ne dossier bi bari suuf.
Waaw, joxe hélas, mooy bañ a foncé.
Alaaji, daf mel ni Juan, man bi ma déggee sax ñu ne dafay ñëw, dama foogoon ni communication la rek, waaye daf mel ni daal juge bi moo ko convoqué mu ñëw ngir fekke si li nga xam ne mooy client am bi nga xam ne suba la war a jot verdict bi koy tax a bokk wala bi koy tee bokk.
Waaw, xam nga Sénégal nag dafa toll ci situation boo xam ne boo seetee maanaam nit ñi léegi ni ñuy amee ñàkk kóolute sax ci li nga xam ni mooy réew mi ci jëmmi boppam ak ni muy doxee dafa garaaw. Dama suivre benn waay ndeysaan muy def benn jàngat bu am solo. Mu ne Juan na moytu parce que mën naa ñëw ñu jàpp ko ne ko yow yaa partagé woon dossier Ousmane Sonko bi.
Waaw, te pourtant bindoon na ko de.
Waaw, xam nga loolu la waa ji wax quoi, maanaam def na benn alerte boo xamante bi def na ko, mais jàpp naa ni nag bon ku mel ni Juan nekk avocat international, ñoom biñ ko téewee fii gis nañ li tax ñu xëy ba ko. Donc jàpp naa ni di ko këppatal loolu moom nekkul loo xamante ni bi seen xalaat la.
Yow këppatal nga ko jàppee?
Yaakaaruma ñu këppatal ko. Yaakaaruma ñu koy këppatal quoi, di ko woo pour kii. Peut-être que ni bon am na Juan foo xam ni toll na fa, am na yoo xamante ni bi xañoon nañ ko ko tam waroon koo mën a def. Pour man dañu nekk di réparer maanaam li nga xamante ni bi ñàkkoon nañ ko, parce que bi mu ñëwee waroon a défendre Ousmane Sonko, ñu jëlee ko fi, loolu rafetul ci deru Sénégal. Te ginnaaw loolu rafetul ci deru Sénégal, Sénégal a nga koy doxaale boobu ba nëga ni, parce que loolu ay tâches yu ñuul la ci doxalin. Ñu ne avocat bi war a ñëw ngir assister mbir mi, dañu ko téye aéroport, génnewaat ko dëkk bi, loolu dafa rafetul. Pour man dañuy bëgg a réparer waat yenn yi. Bokk na ci li tax ñu woo ko. Donc defe naa ne Juan ñëw, loolu baax na lool ci réew mi. Te it baax na ci li nga xamante ni bi mooy justice. Baax na parce que loolu lu baax la quoi, parce que loolu mooy yoon. Même dëkk yi nga xamante ni bii tey sax dictature gi demee na fa neen ni sax, da ngay gis ni avocat yi dañuy ñëw di plaider seeni loolu. Donc nag Sénégal warta nekk ci rang boo xam ni dañuy koy wax ne opposants yi sax seen avocat yi ñëw dañ leen di tere pour ñu dugg ci dëkk bi. Donc loolu man jàpp naa ni lu ñuy defaraat la. Mais gëw ma ni ay këppatal mi ngi ci am quoi.
D'accord.
Waaw, te peut-être tamit lu ñuy defar la daal, macha Allah.
D'accord.